Question sur ça, hein, Khady. Alors ba mbir mi amee, je me suis amusé, ah, ci ñu doon wax ne na wàcc, na wàcc, na wàcc, dem ci ñooñu laaj leen lu tax mu war a wàcc. Donc li ñu lay wax mooy Pape Djibril Fall daf ñu war a wax fan la far, maanaam fan la bokk. Dafa ñu war a wax, non, waru waxuñu loolu sax, dañu wax ne Pape Djibril Fall dañu wax lu leer, dañu war a wax lu leer, c'est-à-dire lu leer loolu mooy ndax ci côté président Macky Sall la far wala ci kujje gi. Loolu aussi c'est ay mbir la yu nga xamante ni yu ñu recueillir foofu. Alors loolu ban jàngat nga ci am?
Mu nekk Mohamed répond kii question bu am solo la. Ma leeral ci. Keroog oto bi ma yoroon, oto bi ma indi noonu keroog, te ñi nga xamante ni ñoo ma ko luyee ñoo ngi may déglu. Macky Sall nee na député yi du ñu am oto. Macky Sall nee na député Sénégal yi du ngeen am oto, indemnité ngeen di am. Ku nekk débrouiller xool nan lay def ba am oto. Donc l'histoire dina retenir ne ak yi boo xamante ni député Sénégal ak ni député amee solo, Macky Sall mu ne député yi du ñu am oto. Oto bi ma yóbbu foofu keroog dama koo loué, waaye ku nekk ci nguur gi xanaa di nga am oto. Bi may def campagne électorale, yéen xam ngeen ci dara. Biñ ñu tuumaalee keroog may def fii seen show. Mais keroog li ma fi wax ci ay témoignages yoo xamante ni ñoo ngi koy dund. Nga xamante ni amuñu carburant, amul fa ma doon dund démb fa laay dund tey. Na samay waajur doon dunde démb noonu la ñuy dundee tey. Na ma doon dundee, ña ma doon àndal démb ñoom laay àndal tey, ñu continuer di dund ci conditions yi ñu doon dundee. Xanaa ku ànd ak nguur mais dina feeñ fenn ci yow. Ànduma ak nguur, ànduma ak nguuru Sénégal. Nguuru Sénégal lépp loo xamante ni proposé nañ ñu ko te fa ñu nekkoon démb, nee naa la foofu moo gënoon a yomb. Foofu lu ma fa amul ci proposition amul, ma won ko ginnaaw. Proposition yi ñu ma mujjee def yépp dama koo gàntal ne askanu Sénégal lay àndal di bokk ak ñoom seen i jafe-jafe. Rapport des Cours des comptes bi génn tey, mais rapport bi ñun biñ ciy wax di ci am luñ ci xam, di ci jël ay position, mais boobu sénégalais yi ñu gars yi di dem di organiser ay marché ak ñooñu, on n'a même pas de leçon bu ñu jël ci ñoom ci xeex corruption wala xeex mal gouvernance.
Est-ce que bi ñuy laajte dañoo bëgg nga leeral leen?
Waaw, loolu Mais ñoo ngi ci opposition.
l'opposition ou le pouvoir? Waaw.
De façon ñoo ngi ci opposition.
parce que je pense que Mouhamed Bu xale yi naan na leer.
Dafa am ci ñoo xamante ni bëgg nañ lu leer, am na ci ñoo xamante ni wóor na leen wóor yàlla ne leer na, waaye dañoo nekk ci parloo. Te nag Sénégal amul délit d'ambition. Mënuñoo tere Djibril Fall ne ko bëggal la gën a rëy, la gën a màgg li nga xamante ni am na ci réew mi ngir nga mën a yeggale sa yéene ci Sénégal. Kenn mënuñoo teree bëgg li gën a rëy, li gën a màgg, kenn mënuñoo teree dox. Xeer yooyu keroog ak saaga yooyu ak xaste yooyu ñu fa dégg, wallahi alazim mënuñoo teree egg fi nga xamante ni foofu la ñu jëm, parce que sunu détermination dafa rëy. Te waxoon naa leen ko bi may déclarer suma candidature. Waxoon naa leen ne lu leen yàq defar, lu leen yàq jaral, lu leen yàq jaral, defar dinañu ko jaral. Te loolu ci la ñuy woo Sénégalais yépp yi nga xamante ni ils sont épris de paix et de justice.
D'accord. Alors Pape Djibril, sànq ba tey yaa ngi wax ci rapport Cour des comptes bi, je pense que mën nañ ci ñëw wax, ñëw nga sax ci concertation yi nga xamante ne apparemment onduloo ci, ndax da nga jàpp ne cette fois-ci encore le président Macky Sall narul jël ay responsabilités o?
Awma ci yaakaar, ndax keroog ci discours 31 décembre bi dinañ ci ñëw xëy na. Discours bi dégguloo benn yoon président Macky Sall condamné li nga xamante ni mooy alalu Sénégal bi nga xamante ni jël nañ ko. Te li mu waroon a tàmbalee mooy naqarlu alal ji nga xamante ni jël nañ ko. Moom warul woon a fekke fu ñuy jëlee alalu Sénégal, ndax dana sénégalais yi ñu ñi fi nekk ñoo ngi jël seen alal. Sénégalais yi ne ko dinañ la tànn ngir jël alalu jàmbur, li ñëpp bokk dootu fi amati. Mais mënuñu la fal ba pare nga ñëw dans ce contexte nga bàyyi sa ñoñ ñuy caxat-caxatee xaalisu Sénégal. Mais li ci gën a garaaw mooy contexte bi ñu ko jëlee. Moo ci gën a garaaw. Ñun ñëpp dañoo rëcc, nous sommes des échappés. Parce que am na ci ñoo xamante ni ñoo ngi doon ànd ak ñoom, fonk leen trop, bëgg leen trop. Te tey ji ñoom wuy ji nañ suñu borom. Li tax ñu wuy ji suñu borom, am na ci koo xamante ni dafay témoigner keroog, mu ne dafa wër ci biir Covid bi hôpitalu Dakar yépp di wut oxygène, amu ko. Nee na dafa mujj daw ak papam yóbbu ko jege ci géej gi, côté géej, pour mu mën a noyyi. Te kooku finalement dafa décédé. Am na ci koo xamante ni sunu wëllëre la, médecin la, ma xam ko, mu doon jiite fii benn CTE. Xam nga lan moo tax mu démissionné? Dafa nekk ci liggéey bi ba sonn, ki yoroon wàllu paj mi taxaw ci kanamam, caméra yi tiim ko, kooku taxaw ci ginnaawam, mu ne ko on n'a aucun problème, tous les problèmes sont réglés. Kooku dafa démissionné ci saa si. Nga xam li mu am expérience ci wàllu Covid bi kenn xamul ni mu toll. Actuellement ma ngi def mi def disponibilité dem bitim réew di liggéeyi. Ak yu bari yi nga xamante ni dund nañ ko. Mais dans ce contexte là, comment on peut penser que ay nit ñu nekk en guerre, loolu haute trahison la. Parce que bu ñu nekkee guerre.
Di dem guerre, képp koo xamante ni joué nga contre l'intérêt général, joué nga contre l'intérêt du peuple, mais haute trahison la. Donc tey jii, pour man, lii waxuma la sax les juridictions simples, mais la haute cour de justice, comme ni nga xamante ni noonu la ko waa Wàllu Sénégal waxee, war nañ ko war a gën a dooleel, gën ko profiler, ba nga xamante ni les ministres qui ont été cités, les ministres qui ont été indexés, ñu mën leen fa yóbbu, déglu leen, parce que loolu dina nekk un signal extrêmement fort ba nga xamante ni alalu Sénégal kenn dootu ko jëlati.
Mais justement, en réponse, gis nañu ñenn ñoo xamante ne dañu nekk soit ci nguur gi wala ñu jege nguur gi, ñu ngi wër ay plateau wala ay di wax ci ay journal, di dénigrer Cour des comptes, organe de contrôle yëpp d'ailleurs, wala ñu koy désavouer.
Mais dafa am ñu ñu tudd ci cour bi. Ñoom gisoon nañ fi ay magistrats de la Cour des comptes dem ne di leen vérifier, ñu dàq leen ci biti.
C'est vrai.
Gis nañ fi soxna Nafi Ngom Keïta, ñu koy gërëm di ko sargal, bi muy nekk vérificateur général de l'IGE. Mais lii gars yi di wax nii ci rapport Petrotim bi, mais moom la ñu santoon liggéey boobu. Bi muy doog a ñëw, bi mu commencé di def enquête, bi mu demee ba ci biir enquête bi, ñu daal di koy révéler ne ko am na ku ñu jàpp ne rakku président Macky Sall la, mu ngi ci dossier bi, tudd nañ ko ci. Président woo ko, arrêté loo ko li nga xamante ni moom mooy enquête yi. Fekk boobu les inspecteurs étaient déjà sur le terrain. Mu ne ko ñii ma sant liggéey bi samay nawle lañ au niveau de l'Inspection générale d'État, mënuñu arrêté liggéey bi. Ñu daal di ne ko il faut que nga arrêté li nga xamante ni moom mooy enquête yi. Mu def ci liggéey boo xamante ni bu mucc ayib la. Liggéey boobu li sunu borom di dogal, bi ñu ko sonalee IGE ba génne ko fa, Yàlla dogal mu dem OFNAC. Dossier boobu Petrotim bi fekkat ko OFNAC. Ci la convoqué Franck Timis. Sénégalais yi xëy na ñu bari xamuñu ko. Franck Timis déglu nañ ko foofu, auditionné nañ ko. Ci la ñu convoqué Alioune Sall, déglu ko fa, ak ñi nga xamante ni yëpp cité woon nañ leen dans le rapport. Après les conclusions, ñu remettre ko ko. Mais lan la ci jëlee? Ñu saaga ko fi, xas ko, attaqué ko, yónni comme ni ñuy def ni jamono bi, di yónni ay nit ne leen dem leen attaqué Pape Djibril Fall. Jamono boobu aussi ñu yónni ay nit ñu dem attaqué ki nga xamante ni moom mooy Nafi Ngom Keïta. Et que loolu moo tax lii xew Cour des comptes, loolu it dañ koo baaxoo gis ci président Macky Sall. Sous Abdoulaye Wade, IGE haute nekk à la fenêtre du chef de l'État, Inspection générale d'État nga xam mooy hiérarchie bi gën a kawe ci wàllu état. Ñuy def liggéey bu am solo, kenn daawu leen dégg ci dara. Il faisait le travail correctement. Tey jii boo jëlee l'IGF, kan moo leen xamoon? Il faisait un travail correctement. Nit ñi di dem chambre disciplinaire di fay li nga xamante ni ñoo ngi koy jël. Boo jëlee li nga xamante ni moom mooy la Cour des comptes sous président Abdoulaye, kan moo leen daan dégg? Mais tous ces rapports, tous ces corps de contrôle sont aujourd'hui voués aux gémonies. Ba pare, li gën a garaaw, damay dégg ay ministres yu naan ay nit rek a fa ne, mën nañoo juum. Li gën a garaaw et ma am ci njàqare bu baax, ki nga xamante ni Ismaïla Madior Fall la, nga xam ne sunu morom yu bari moom moo leen formé plusieurs générations à l'université. Quand je vois sa dernière sortie, damay am njàqare ci réew mi. Ma koy fàttali nag moom ne ko Madior Fall mooy maamam. Am na ci loo xamante ni bu ko ci nguur dugal, bu ko ci jege nguur dugal. Une loi, on ne l'applique pas à 40%, on ne l'applique pas à 60%. Moom su ma déggee dina xam li may wax. Une loi, on l'applique ou bien on ne l'applique pas. Dafa am caractère général et impersonnel. Loolu su ma ko waxee, moom dina xam li mu wax. Bu mu dugg ci lii, bu ko ci kenn dugal. Te waxoon naa ko keroog bi ci Assemblée nationale, nee naa ko président Abdou Diouf 78, Senghor 78, dafa wax Moustapha Cissé bu Pire ne ko dama commencé di fàtte yenn ci samay dossier, ne ko gis naa ne sama askan sax am na ci ñoo xamante ni mënatumaa waxanteeg ñoom ci même longueur d'onde. Daal di ne ko jàpp naa ne dinaa waaj bàyyi nguur gi, daal di préparé wu, daal di dem jox Abdou Diouf. Abdou Diouf ñëw dans des conditions difficiles, mu yor ko Sénégal en 98, en 99. Am na sax ñu bokk ci Abdou Diouf dem Assemblée nationale, ils ont fait sauter le verrou pour que président Abdou Diouf mën a nekk président à vie.